Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay te di leen baalu ak di leen wax ni mbégte lee doon saa su ne di dikk ak yéen ci ay jotaay waxtaan yu am solo jëm ci tolluwaay réew mi, waaye rawatina di ko waxtaanee ak ay kilifa yi nga xamante ni dañuy ràññeeku ci réew mi, seeni xam-xam wala léeg-léeg seen taxawaay am solo lool ngir sujet yi nga xamante ni dañ ko fiy faral di aborder. Mu mel ni seen jotaay waxtaan wu mag wi nga xamante ni moom mooy Bonsoir Sénégal dikkaat na tey ci numéro gu bees, ànd kook un éminent et honorable invité di responsable politique ci Pastef, di doomu Taïba Ndiaye, nga xamante ni élection gii nu génn muy présidentielle bi, pôle juridique bu Diomaye président, moom mii leen ko dénkoon. Mu nekk nag un avocat à la cour. Donc fas yéene sekk ak moom ay tomb yu bëri nga xamante ne jëm na nag ci tolluwaay réew mi. Waaye laataa ñuy ñëw ci moom di ko dugal, xam ngeen ni ci présentation bi nanu leen ko baaxee woon ci weeru koor gi ci Salam Sénégal, ma ànd kook moo xam Zeyna Bamba. Tey Lalla dikk na ànd ak ñun ci Bonsoir Sénégal. Désormais moom itamit saa su ne dinañ sekk li nga xamante ne moom mooy présentation bi ngir dalal fii gan yi am solo te mu jëm ci tolluwaay réew mi. Chroniqueur yi nag maa ngi ñëw ci moom, waaye comme tey Lalla dañ koy dalal, mu nekk première jotaayam ak ñun, ñu nuyu ko bakkook yéen internet yi nga xamante ne ay soppeem ngeen koy bàyyi xel, mu nuyoo ak yéen. Soxna Lalla, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci jotaay waxtaan wi di Bonsoir Sénégal laataa ñuy dugg ci waxtaan wi.
Merci beaucoup Ya Moussa. Amaat un réel plaisir partager yéen li nga xamante ne moom mooy plateau phare bi nga xamante ne mooy Bonsoir Sénégal. Comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk, plaisir la ñuy am di bokk ak yow liggéey bi, di partager ak yow liggéey bi. Lépp loo xamante ne nii rek dafay tax sénégalais yi gën a taxaw ci biir Sénégal 7 di ñu xaar ci suñu ay programme. Donc dañuy am mbégte ak contentement tout le temps di ñëw di teew ci di partager ak yow plateau yu mel nii. Donc plaisir la amaat comme niñ ko defee woon ci mois de Ramadan bi, muy liggéey bu mucc ayib boo xamante ni équipe bi defoon nañu ko. Donc di wax internautes yi, tous les dimanches nañ ñu xaar, dinañ fi dalal ay kàngam yu baax yu mag a mag. Bu ko defee ñu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy tolluwaay réew mi, ak comme ni nga ko waxee tout à l'heure, suñu chroniqueurs yi tout le temps ñu ñuy accompagner, ñoom aussi mention spéciale à eux. Mais internautes yi nga xamante ne saa su nekk dañuy bàyyi seen yitte yëpp di ñu topp ci suñu ay plateforme yëpp nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, yaa Moussa.
C'est important. Soxna Lalla, ma ñëw ci jëwriñ Ndiassé, moom doonutul ku ñuy dalal wala di ko présenter. Jëwriñ, c'est toujours un plaisir ah. Waaw.
Di la siyaar bu baax. Di nuyu sa invité bi. Ak invité bi kontaan bu wér ci wuyu si bi wuyu si. Di nuyu soxna Lalla, namoon nañ ko, jaajëf. Di nuyu journaliste préféré Mbow, di la ziar bu baax. Di la aussi yoroo ci sañ sa bi temps yi moom mooy loolu de. Ah Mbow, mu tudd Lalla, grand bi day daas affaire yi temps yi de ah.
Dafa delloowaat buum ca mboy mboy.
Ah mais nag.
Macha Allah.
Jaajëf, ñu ngi siyaar wér wér, di nuyu internet yëpp ah, national ak diaspora bi ah.
Maa la ko wax, internet yi du ñu taay di leen nuyu, moo xam ci national bi ak diaspora bi. Waaye laataa ñuy ñëw ci ñoom, grand laay, ñu jox la kàddu gi, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf yaa Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di nuyu soxna Lalla. Di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Am na lu ma dig nag, maa ngi xaar. Di nuyu bu baax joriñ, maa ngi koy siyaare.
Jaajëf.
Di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Di nuyu baax suñu invité. Am mbégte vraiment bokk ak moom plateau bi saa su ne. Nuyu bu baax ñëpp ñuy seraan à travers Sénégal 7, ñoo xam ñu nekk ci biir réew mi, ñoo xam nekk ci biti réew mi.
Macha Allah. Alors Mass Mboup, xam ngeen ni mi ngi ci yoon wi, Abbas Sow waxi noppi, ndax defe naa ñooñu ñooy taaral ci ay chronique, ci ay waxtaan, ci ay analyse jotaay waxtaan wi. Alors yéen internautes yi, yéen a ngi ko doon xaar boobu ak léegi, il est là, notre invité, ñu jox ko kàddu gi. Miin ngeen ko, waaye tey di ngeen ko gën a miinati, ndax waxtaan wi ñu bëgg a waxtaan, ndax dañuy naan bëri na sujet yoo xamante ni jox ko ñi ko yellool muy seen spécialité dafay am solo, ndax ku ne xam ne jamono juñ toll ni ci réew mi, mbirum justice, mbirum droit dafa nekk loo xamante ni ku ci nekk yaa ngi koy waxtaanee, di ci am sa xalaat, di ci am sa gis-gis. Alors maître, ñu ngi lay nuyuwaat encore une fois, di la dalalati fii sa kër Sénégal 7 nag, di la wax ni voilà, dalal ak jàmm.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum, maa ngi tàmbalee sama kàddu di la delloo ab nuyoo. Di jaar ci nuyu boobu tamit di nuyu bépp sénégalais, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw.
Rawatina kilifa diine ak kilifa aada yi. Di ñaan Yàlla suñu Borom mi xam ni dara tëwu ko, mu boole nu defal fanu gudd bu ànd ak wér ak xéewal, te musal ci lépp lu mën a gàllankoor. Ah, mbégte lay am saa su ne di bokk ak plateau ñii ma ko bokkal nii, rawatina comme ni koy anglais di waxee, Lady First. Ñu commencé ci Lala. Kenn ku ne xam professionnalisme am, xam également dalam ak lu ni mel. Yooyu yëpp donc day tax ñuy sawar di ñëw ci plateau yu ni mel. Ah, professeur, comme ni ko Lala waxee, Abdoulaye Mbow, moom it aussi wax dëgg Yàlla di nit koo xam ni ku màcc, macha Allah, ci wàllu liggéeyu journalisme la, waaye nekk koo xam ne aussi nit ku valeureux la ci li ma xam ci moom. Tax na damay sawar lool di ànd ak moom. Jëwriñ Ndiassé nag moom day sama mag, di sama jëwriñ ci yoon.
Sa jëwriñ bopp la.
Waaw, day sama moom aussi, macha Allah, di sama mag joo xam ne nii kenn ku ne ràññee na ko ci xam-xam, waaye ràññee ko ci yar ak teggin. Mu nekk royukaay ci lépp nag. Moo tax aussi bu nu wooyee fii dañuy sawar lool di bokk ak ñoom plateau. Yow nag moom mun ma wax ci yow ndax maa xaw a jege lool. Ba tax na moom daanaka li ma xam ci sama bopp daanaka moom laa xam ci yow. Mooy professionnalisme bi, macha Allah, waaye yar bi ak teggin yi tax na boo nu woowee dañuy sawar. Am na ci ñoo xam ni buñ la woowee, maanaam boo ko naroon ba sa jëwriñ Ndiassé, da ngay daal di bàyyi la nga doon def, ñëw wuy si ki la woo, ndax ni mu fi mu la teg ak ni muy doxalee ak yow. Aussi du fii lan la yàgg a toppee. Moo tax foo nu mos a woo aussi dañuy sawar lool ci teew ci jataay di wax ñaan Yàlla suñu Borom daal mu dimbali nu ba suñ kàddu yal na nekk luy jariñ ñi xam ne ñu ngi ñuy déglu. Boo xoolee jëriñ Ndiassé, mag ñi dañuy wax ni maanaam wax bu yàqee nopp du jariñ am xel. Kon sunu wax ji ñu xam ni moom la bëgg dégtal réew mi, yal na jariñ xel te bañ a yàqum nopp.
Macha Allah, am na solo, am na solo, maître. Foofu nga ko ubbee. Alors donc defe naa tomb bu njëkk bi ci biir waxtaan wi, yéen internautes yi, dañuy dellu soit tuuti ci ginnaaw rek, ndax tey la dimanche, kon altine maanaam ba bésu tey ji bëri na li fi xew ci actualité ci réew mi. Bokk na ci bi ci gën a fës, mu soxal leen yéen ñi nga xamante ni yéenay yëngu ci wàllu yoon, mooy décision bi nga xamante ni, maître, Conseil constitutionnel jël na ko. Ndax jamono yële ci ginnaaw amoon na benn loi interprétative boo xamante ni tukkee woon na ci majorité parlementaire bi. Pastef jiite ko à travers Amadou Ba di honorable député. Mu proposé woon ko ba ñu am ci maanaam vote à l'unanimité ba nu adopté ko. Waaye mu mel ni Conseil constitutionnel am na décision gu mu jël. Tey nag ñu bëgg ubbee waxtaan wi ak boobu décision Conseil constitutionnel. Déjà décision bi lan la wundu ak conséquences yi nga xamante ni moom moo ci lalu, ndax ku ci nekk yaa ngi ci am ak sa gis-gis. Gis nga tey opposition bi génn nañ jàpp ni victoire am na, ndax waxoon nañ leen ni lii ngeen bëgg xëy na du ngeen ci am ndam. Alors maître, buñ ci dikkaatee, naka la ñuy comprendre pour ubbee ko waxtaan wi tey décision boobu nga xamante ni moom moo tukkee ci Conseil constitutionnel bi?
Jërëjëf yaa Moussa, laaj bi am na solo. Waaye xam nga waxtaan bala ngay xuus ci biir day baax, grand Mbow, maam nga laytaay ko. Nga xam fan lu jógee. Ana lan moo xew, jëwriñ Ndiassé Lala? Mooy xam nañ bu baax ni naka jekk sax ci àdduna réew yi xam ni dafay am ay yëngu-yëngu ci wàllu politique. Des fois dina jañ aw askanam ba nu am ay situation yoo xam da nga koy trouble, da nga koy tuddee ay trouble en fait politique, yoo xam ne ni des fois bu amee ci àdduna, ngir jéggi situation bu ni mel, maam les populations à travers leur tenant du pouvoir dañuy préférer di wut li ñuy wax loi d'amnistie. Loi d'amnistie pour rek nit ñi fàtte li xam ni jaar na ci seen ginnaaw pour mën a dëgtal seen kanam, liggéey seen réew. Sénégal 2021 ba 2024, pratiquement dafa amoon ay trouble politique yoo xam ne kenn ku ne ci ñun xam na ko lala. Mu nekkoon lu tiis ci askan wi, am ñenn ci ñun ñoo xam dañ caa ñàkk seen bakken, ñenn ñàkk ci seen alal, ñeneen ñi ñu gaañ leen ci, ñu lompañ ci, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii jërul ñu di ko tudd. Loolee ba mu amee, ñi xam ne ñoo sekk géewu réewum Sénégal ci wàllu politique gis ni yu mel noonu diis na diis goo xam ne nii lay tax ñu mën caa mucc mooy ñu wut une loi d'amnistie pour fàtte li fi jaaroon. Loi d'amnistie boobu nag ban ko voté, mboolem ku koo xam ni dañ laa yàqaloon wala ñu gaañoon la, dañuy njort ni ña ko def kenn mënatu leen a topp ci wàllu yoon, ndax loolu lay firi, maanaam kenn dootu leen mën a topp ci wàllu yoon. Ñu voté woon loi nag ci Laataa Macky Sall di dem, tudde ko loi d'amnistie. Loi boobu, xam ngeen ne ca ban koy jël, ñii di xam ne ñoo ŋànk tey réew mi di waa Pastef, ñoom d'accordul woon ci benn point. Point boobu mooy lan? Ñoom dañoo jàpp ni am na fait yoo xam ni garaaw gi mu garaaw, lu mel ni ay crime de sang, mooy meurtre wala assassinat ak yu mel ni ñoom torture ak yooyu. Ñoom dañoo jàpp ni loolu rëy na rëy goo xam ne kenn waru koo mën a baale, sëñ Baw. Ñoom ñu daal di waxoon ni ñoom dañuy téye seen banque seeni loxo ci vote boobu.
Exactement.
Yàlla dogal ñoom ñu accéder à la magistrature suprême. Bi ñu accéder nag, ñoom dañu ñëw ni loi boobu maanaam mel na dafa lënt ci noppi Sénégalais yi, ci seeni gët. Kon dafay yell ñu def lu ñuy wax maanaam ñu interpréter ko, maanaam gën koo jox sens pour nit ñi xam dëgg-dëgg que ni ci biir loi boobu am na ci loo xam ne nii loi d'amnistie bi du ko yóbbaale.
Voilà.
Ñoom ci la ne nag dañuy def une loi, tudde ko loi interprétative de la loi d'amnistie. Bi ñu ko voté ci Assemblée nationale, kujje gi gis ni loi boobu dëppoowul ak wàllu yoon. Ñoom ñu attaqué ko ci maanaam kuréel gi xam ni moom rek moo am sañ-sañ def lu ñuy wax contrôle de constitutionnalité. Mooy xool ndax loi bi xam ni le législateur jël na ko dëppoo na ak yoon waaw wala déet, mooy constitution de la République. Ah, bi loolu amee nag, Conseil constitutionnel dafa jël décision, waaye décision bu historique la, waaye décision bu am solo la ci njàngat. Xam nga sëñ Jëriñ Diassé, Conseil constitutionnel maanaam boo doon ko laytaay ci wàllu wolof, da nga naan demul cëgg waaye demul mbay laar.
Demul ngaay, demul ci.
Xaw ma ndax den ma déggam déet.
Dégg nañ.
Maanaam waaw, dinaa ko leeral. Maanaam demul cëgg waaye demul mbay laar. Maanaam mel na ni bu doon ci wax yi ni koy xale yi di waxee ci lu bari ci wàllu kii, mooy ndam demul waaye ndam dikkul.
ndam
Ah, loolu lan lay firi? Ndam demul, ndam dikkul. Xam nga boo xoolee ci maanaam pàcc bu njëkk boo doon àndee maanaam ñi xam ne dañu leen a tàggat ci wàllu yoon, ci jàngat maanaam des décisions de justice, boo doon def un commentaire d'arrêt ci bu njëkk bi, la ngay wax da nga naan Conseil constitutionnel de décision bu ñu ko yëree daf ni yéen ñi xam ni yéen a jëloon loi bi, seen loi bi kat dëppoowul ak constitution. Ñu ne ko waa yow Conseil constitutionnel, loolu foo ko teg? Mu ni loi bi ci boppam, maam loi bi ñu jël, loi boobu dafay salfaañe un principe sacro-saint en droit pénal, mooy les considérations 20, 21, 22, 23 ba 24. Boo ko yëree ci loolu rek lay wax, mooy dafay wax ni maam loi bi xam ne moom la ñu jox Assemblée nationale pour mu voter ko, ñu tudde ko loi interprétative. Le Conseil constitutionnel ci décision bu ñu ko jàngatee nee na loi boobu dafay salfaañe maam benn principe boo xam ci wàllu droit pénal maam kenn waru ko remettre en cause.
Lequel principe?
Principe boobu mooy lan? La non rétroactivité des lois pénales plus sévères. Li muy firi mooy dañuy jàpp de mbaw ci wàllu yoon, maanaam bu nu maanaam jëlee une loi, xam na loi d'amnistie en réalité effet bi c'est pour l'avenir, maanaam du rétroagir.
Déedéet.
Alors que disposition ni ñu bindee maanaam loi interprétative ni ñu ko bindee, dafay mel ni ñoom dañuy bëgg a delluwaat ginnaaw droit ak yi nga xam ni ñenn ñi amoon nañ ko, ñu remettre ko en cause. Mën naa sax lire considération ni maanaam ni ko Conseil constitutionnel tëggee.
Allez-y.
Pour wan la maanaam Conseil constitutionnel ni muy argumenté. Dafa wax ni
Allez-y, waaw.
Ci maanaam boo jëlee décision bi, day wax ni maanaam loi bi xam ni moom lañ tudd loi interprétative. Def na sax plus loin, parce que waxul yemul ci ni loi bi en fait maanaam day remettre en cause le principe en fait de la non rétroactivité des lois pénales plus douces, mais dafa wax ni sax loi bi ñu tuddee loi interprétative, c'est une fausse loi interprétative. Maanaam loolu lay junj. Daf ni cette loi là c'est une fausse loi interprétative, parce que loi la boo xam ne nii maanaam préciser wul le sens d'un texte antérieur, waaye dafay créer une nouvelle loi, dafay créer une nouvelle loi.
Et la loi initiale existe.
Très bien. Kon Conseil constitutionnel foofu lu sukkandiku pour wax ni Maam loi bi xam ni maanaam moom lañ tuddee loi interprétative. En réalité, c'est pas une loi interprétative, mais plutôt c'est une nouvelle loi, mais qui également viole un principe sacro-saint en droit pénal en la matière, maanaam ce qu'on appelle le principe de la non-rétroactivité des lois. Foofu la conseil bi sukkandiku pour wax ni cette loi est contraire à la constitution. Mais ci loolu, conseil constitutionnel dafa am laneen lu muy dëggalaat ci wax ci jox jooju.
Mooy lan?
Dafa mel ni dafay poser, réaffirmer le principe de la séparation des pouvoirs.
Dans quel sens?
Parce que le législateur sénégalais moo am sañ-sañu légiférer, waaye le pouvoir judiciaire moo am pouvoiru contrôler également la constitutionnalité en fait donc de la loi. Donc njàngat mu yaatu moo am ci décision bi xam ni conseil constitutionnel jël na ko. Léegi nag loolu boo ko jàngatee, moo tax ñenn ci wàllu pouvoir ñi am ni ñu koy lire ci wàllu politique dan naan kon waa nun tuddati waa pouvoir bi dama leen dañoo nërmeelu ci seen loi boobu. Moo tax ñoo opposition bi ñooy waxee noonu.
Waaw, opposition bi fi mu taxawee mooy dem ngeen, rejeté nañ leen.
Très bien.
Li ngeen bëggoon amu leen ko, daanu ngeen.
Kon mais daanu
Mais da ngeen a daanu ba noppi bañ a nangu ni daanu ngeen.
Non, demeewul noonu.
Waaw, parce que comprendre nañ sa démarche bi, mu mel ni satisfaire nañ pouvoir, satisfaire nañ opposition.
Waaw, wax naa la ne la jëmul cegg demul mbay la.
Voilà, là on est d'accord.
Kenn ndam demul.
Waaw.
Ndam dikkul.
Ok.
Ndam demul gi, leeral naa ko, waaye ndam dikkul mooy Conseil constitutionnel Dafa ñëw wax ni dafa am ci loi d'amnistie ay infractions yoo xam dañ koo tudd, lu mel ni meurtre, lu mel ni maanaam li ñuy wax maanaam torture, ak lu ñuy wax mel ni assassinat.
Waaw. Foofu ñu dese, waaw.
Mu ni infraction yu type yooyu, maanaam au regard des règles internationales, c'est des infractions imprescriptibles boo xam loi d'amnistie mënu koo yóbbaale. Est-ce que yaa may dégg bu baax?
Ñu ngi lay dégg, mais ngir ñuy seetaan, c'est important. Le terme imprescriptible.
Waaw.
Faut nga revenir ci.
Mooy maanaam amul yamuwaay ngir ñu mën a topp ña ko def. Loolu lay firi.
Allez-y, Lalla, dafa am relance boo bëgg def.
Imprescriptibilité mooy, waaw, allez-y.
Point boobu moo nekk balaa nga fay Parce que dafa am lu mu wax tout à l'heure ci crime de sang yeeg assassinat yeeg yooyu.
Parce que tey dañ bëgg mu.
Suñ la déggee, c'est des questions yoo xam ne constitution bi réglé na ko déjà laataa ñuy ñëw ci loi interprétative bi. Te tey suñu sukkandikoo ci article premier bi nga xamante ne tey moom la conseil constitutionnel wax ne li ci nekk dafa contraire ak li constitution bi bind. Dafa mel ni rejeté wul loi bi, mais article bi ci biir moom la dàq. Suñu comprendre ci côté boobu wala.
Waaw, xam nga conseil constitutionnel.
Ni ngeen tëggee seen article bi.
Waaw, en fait conseil constitutionnel.
Waaw.
Maanaam buy contrôler une loi.
Qu'est-ce qui est anticonstitutionnel ci seen article?
Xam nga boo xoolee loi bi six articles.
Ba conseil Voilà, li laal wax, c'est très important.
Boo xoolee six articles.
Parce que da ngeen a teg ay articles jox ko conseil constitutionnel.
Waaw, six articles la.
Mais mun a d'accord ci article
Oui.
Premier.
Waaw, mais li ci des lépp amul lenn lu mu ci gis lu safaanoo ak constitution bi xam ne moom lañu àttee ko ci Sénégal.
Li ci des
D'accord, loolu leer na.
Te faram fàcce bi nu mu gën a mën a simple.
Loolu Tubarkalla.
Le droit est technique et que dafa am askan wu ñuy seetaan. Donc ñu bëgg nu mu gën a simple ci compréhension bi, comme seen domaine la.
D'accord.
Voilà, mu mën a accessible ci ñoom.
Waaw, li ma bëgg a wax foofu lan la? Mooy que ni xam nga conseil constitutionnel buy en fait contrôler une loi, mën na koo contrôler ci ñaari anam. Mën naa wax ni texte bi ci boppam lépp lépp ba mu jeex dara baaxu ci, waaye mën naa wax ni maanaam inconstitutionnalité bi mi ngi toucher tout simplement une partie de la loi. Loolu bu fekkee dafa am, maam bu njëkk ba lépp day daal di naax saay, loi boobu kenn du ko promulguer.
Day màbb.
Day màbb. Bu dee nag loi bi dafa jàpp ni lenn moo yàqu ci loi bi lu dëppwul ak yoon, loolee loolu rek la ñuy jàpp ni loolu lu inconstitutionnel la, moom la ñuy dàq, waaye li ci des day daal di subsister. Waaye may wax ni ci njal bi, comme ni ma ko waxoon ci njalbeen, ginnaaw bi ma leeralee wax ni maanaam loi bi ci le conseil constitutionnel bi mu ko saytoo, dafa jàpp ni dafa safaanu ak constitution bi. Wax naa lan moo tax mu wax ko. Considérant yi ko waajalee, leeral naa la ko. Ku lire maam disposition bi da nga koy gis ci lu leer.
Exactement.
Mooy dafa wax ni mu jar bu jaree bamtu. Dafa wax ni lu tax moom mu jàpp ni loi interprétative bi, c'est une loi qui est contraire à la constitution. D'abord dafa wax ni d'abord du sax loi interprétative, parce que loi la boo xam ne nii au lieu mu préciser le sens d'une loi, dafay ñëw maanaam créer une nouvelle loi substantiellement. Beneen bi mu ni loi bii ñu ñi ko soumettre dafay remettre en cause un principe sacro-saint en droit pénal, mooy le principe de la non-rétroactivité des lois pénales. Plus bi ko defee day remettre en cause des droits acquis.
Mu ni kon lii dëppoowul ak yoon. Loolu dàq na ko ci wàllu moom ni mu gisee. Mais nag ci biir tey, ci biir maanaam décision bi, Conseil constitutionnel dafa indiwaat beneen wax. Dafa wax ni maanaam loi bi ñu ko soumettre, dafa wax ni loi d'amnistie base bi initiale bi, maanaam daf ci am ay infractions yoo xam dañ ko caa tudd, yoo xam ne nii loi d'amnistie mënu koo yóbbaale. Ça dafa wax ni am na ay crimes yu garaaw yoo xam ni fu mu mën a am ci àdduna, rawatina réewum Sénégal, lu mel ni crime yu mel ni maanaam astafurlah, meurtre, lu am lu mel ni torture, lu mel ni assassinat, maanaam bu ñu ko xoolee au regard des règles internationales, loolu maanaam benn loi d'amnistie mënu ko yóbbaale. Mu ni kon li ci wax ji loo ciy jàngat mooy kon ñi xam ni dañoo am maanaam dañ leen a tooñ ci anam bu ni mel, ñooñu victime yi, ñooñu sañ na noo war a topp wàllu yoon ci wàllu ni mel, parce que maanaam imprescriptibilité mënu cee am benn, ñaar kenn mënu ko amnistier. Loolu nag dafay poser beneen problème.
Buñ la déggee, bientôt on va vers tey jii des plaintes et poursuites judiciaires.
Oui, sans doute.
Voilà, bu fekkee amoo loo ci dolli, parce que les premiers pàcc bi la rek par rapport ak débat bi. Ma def tour de table jëm ci Abdoulaye Mbow. Donc mu mel ni maître bi, defe naa laay tay na waxtaan wi am na nu mu ubbee. Ñu bëgg a xam boobaak léegi coow yi ci am, yow noo jàngatee tey cette décision du Conseil constitutionnel?